بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك ورسولك الإمام المهدي صاحب البعثتين والرسالتين وآله وصحبه أجمعين. Nu ngi jéggalu bu baax te di ziyaar, ziyaar boo xam ne bu ma nee du sunu bos, di ngeen ko nangu, ndax bu Baay Abdoulaye la ak njabootam, weer ka bu ci doomam. Di leen nuyu te di leen ndokkeel, fa tabarakallahu, ci bés bi. Di ñaan ci barke bés bi, ni ko sunu waajur woowu di Baay Adama waxee, lépp loo xam ne sotti ko na fi ci yiw, Yàlla na nu ko Yàlla defal hadiyatu ci xalifatu Rasulullahi ak njaboot gi muy Baay Abdoulaye ak rakam ci doomam. Maa ngi ziyaar ñëpp, di jéggalu ñëpp. Mère Ndeye Thiom, tey dafa solo. Tey moom daan naa la, yow yaa ngi solo ñëpp lu weex, sol sa yére yu rafet yi. Daan naa la yaa Anta, ndax Anta an mu ngi fi, mu ngi ci ginnaaw. Ah, moom it mënoon na sol bu weex wala moom it daan naa ci. Nu ngi nuyu ñëpp. Baye Matar, ah, Baye Matar Ndiaye, jërëjëf. Waaye waaye, jërëjëf, junni yoon, jërëjëf, jërëjëf. Cheikh kii Matar, ci appel yu metti ya booba dañuy xëy rek si Ablaye nañu jubal leen ci moom. Suñu demee mu boole xel, xaalis ak matériel bi ñu soxla yëpp ci baas booba. Macha Allah, yal na Yàlla fay, fay njaboot yëpp. Jërëjëf. Mooma, mooma Limaamu, jërëjëf Cheikh, jërëjëf Alaaji Magu, jërëjëf. Maa ngi nuyu waa Yoff yëpp ak waa Dakar yëpp. Xam nga dëkk boo xam ne léegi ñoom Cheikh Gallo ñooy mag ñi. Li muy bañ a dégg, bu ma ko ne yéenay mag ñi rek, mu nga yéenay mag ñi de. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu imam yëpp, imam Libaas, imam Pape, dégg naa Omar laay fi, fan la toog? Anam? Waaw kay, du dox guddi moom, kenn mënul dox loo Omar laay. Maa ngi leen di ziar, bay góor Pape Seck, jërëjëf. Maître Sall, jërë ngeen jëf. Doom baay, jërë ngeen jëf. Woykat yi, waay waay, Yàlla na leen Yàlla fay. Daayira yi, léegi la ma waa kër Thiam Soare di wax ne nañ leen wax ne jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Metti na de, metti na, waaye jar na ko. Metti na, waaye jar na ko, jar na ko. Gis nga, du gañ. Duñ fi yàgg nag, 8h30, incha Allah, ma ñaan ñu dem 8h30. Woykat yi, woykat yi, dafa mel ni da ngeen di sonn. Ah, maa ngi ñëw, dégg ngeen. Waaye Cheikh, man diggante le 19, le 20 ba tey ci jël la laa ne. Billahi, Ñaar moo tax nit ñi politique lañ ca gis, man ma gis ca kàddu xayru xalxilaayi gii tëdd ci yow. Bàyyi lay dañu lépp na ma fekk fii. Benn waay falu ci États-Unis di Donald Trump, di 45e président, 45e, 45. Ki mu raw, ki mu gañe, rawe ko ci ay baat lu ëpp 2 million. Kenn xamul la coow laa nga fa. Benn waay falu ci Gàmbi, falu gu jub, kamu folli nekk du yow. Bàyyi lay ni leen kaay leen fii ma wan leen na man. Xoolal waa ji mu prêter serment. Almadi ci booru lamp bi ci bët ci noppu Serigne Ablaye. 45e président Adama, président Gambie tudd Adama, muy ñaari 45. Maam Adama tiim nañu mu fekkoon ba tey malaawoon malaaka yi sujjóot ngir leer yónnee yaa ca moom. Lay lay la la jëmmoo ko ci gémmiñ nga leer ya yow du dañu koy way. Dégg ngeen li ma wax? Limaamu Laay Mahdi xayrul waraa Mamadu. Waaw, mais gars yi, xanaa li may wax neexu leen. Limaamu Laay Mahdi xayrul Bu ngeen xamul góor gi moom feeñal fa Màkka ñuy baax. Waaye may xëccoo yoonu mag dañoo xamul mujj ga bàyyi ma nay dañoo xamul Dañoo xamul ga bàyyi ma nay borom diine, dañoo xamul mujj ga bàyyi ma nay borom. Libaas Sàll kenn du limaam. Libaas nag nee na ko yaa moom lépp moom fekk ci nag mu ne ko imaan wa islaam ak ihsaan laka ridwaan. Maraatibul imaan yëpp ak islam yëpp, Libaas ne na ko yaa moom yëpp. Ba pare nag nekk ci ñett yëpp, bu nekk am nga ci ridwaan. Imaan wa islaam ak ihsaan laka ridwaan. Bàyyi lay soo tur lu ñu tàmpe ca peer yo aras bu lépp yi Libaas ne nee na soo demee fa Yàlla toog, aras ak kursi yu pied yi mooy peer. Mu ne peer boo gis lañu ko orné muy turu xayru xalqi lay bàyyi lay li ci yow. Saw tur lañu tàmpe ca peer ya aras boo yeewoo ta balay jiim. Mu ne ko xam-xam lu muy jariñ lu muy nga jëf ko digal ko soo gaay. Bu loolu lépp nekkul moo jaaku fi wane sulaana xam-xam. Billahi ilayna bu keroog nga firdaw si kontaan su ngeen yaboo maare am ngeen mbër. Waaye yaa ndey dañ ko maye lay Maxtaar ku fekke woon ba ngay woote xam ne bàyyi la yaay ki fi man mooy ki fi man mooy fi man xaram yu rëy yi ci biir yow xam ba yàgg cay muur bàyyi lay seen man ngeen ba nuy jaamu Yàlla kenn dootu yow yonent bi yaay mbër mi xaaral yoon. Woote ba naa fexe ña gëmoon delloo ci daw ngir nga bànneex topp duniya ba dee ku dem ñu ngay rëccu ngir ayoo. Ku dem ñu ngay rëccu. Alhamdulillah, sunu yéen leen bégal. Xanaa Pape Seck newu fi. Pape Seck Yaraax yaa ngi fi. Ndax Pape Seck yaa ngi fi, man gisuma ko de. Alhamdulillah, sunu yéen leen bégal. Bàyyi laa yéen ñuy bégal. Lu xew mu nga naan yéen saaba am ngeen gëneel ndax Yàlla ama woote loo ngeen ñëw, ngeen ñëw, ngeen ñëw. Jàppaleen ci laay laay jàppante leen woo ma ni sàlloo. Jàppante leen woo la ñu bàyyi laay bakareer mboolem mboolem Diine yaa Tijaan Umar di nga naan ci géej leer yaa ngi naan. Ku xam Baay Laay te xam ne di ñooy Limaamu Laay feenoo woote diine. Danga rafetal sa diine ba tey ma way. Maam Seydi, danga rafetal sa diine maam ba tey jii ma way. Ku fi amee diine Baay Laay jël na ndam. Ruuhu Laay danga tabe taaru xool kanam. Maam booy ku la seen di maare rafet ngaw gaay xanaa marjaan nga doore. Maam Seydi danga tabe muñ di jàmbaar doy nga waare rafet nga biyar xanaa baatin nga doore. Ñu ñaan ci néeg bi. Yàlla ma mooy buur. Yàlla ma mooy buur. Waaw da ngeen a déggal lu baat bi. Waaw bu dul woon ak Baay Laay. Léegi ma far ci jigéen ñi de. Léegi ma far ci jigéen ñi. Yàlla ma mooy buur. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha Abdou geesul dawal, yaa ngi lap, man it maa ngi bëgg a lap. Góor gi dégguma leen.